Jox leen ko nopp yi, taataan xol yi, déglu ji ko. Saalihu àdduna réew mi ñépp xam nañu ko. Saalihu Géy, kon jugal jaxal sa xel mi, xalaat, xoolaat te xalaat suñuy yoon, réew mi aajana ko. Ma dellu si waat, jaajuwaat te jajjawaat, biralaat samay xalaat. Réew mu naat, kuy dund soxla nga ko. Sun réew mi xaaju la naat ngir ñi nu jox sunu baat, ñoom ñépp a canglang te nag seen wor yi miis nañu ko. Kuñ fal mu fuuy fuuyu, fàtte réew mi ak ña ko fal, fal aw nitam toog këram, lum fayu noose ji ko. Nit ku gëmul ay waxam, boppam gëmut ko itam. Bu nee la gëm naa samam réew, nar na ngir gëmu ko. Xaaj bi ci ñoom luñ la wax bay waat di tëb ak a dal, bu mu tax nga gëm ko, dañoo gaaw lool ci soppi jikko. Danaa la jox ay misaal nga xam ni mbir mi ma laal nekkuli tandu, dafay luñ gëstu ngir wane ko. Am na ku ñuy wax Souleymane Ndéné, wax na fi bis du bàyyi parteem di ànd ak Macky, jomm na ko.
Mais man am naa jom, am na lu may jomb, am na lu may bañ, am naa lu may bëgg. Man du ma dem jamais APR. Transhumance moom def ci code pénal rek, ku transhumé rek ñu fetal la nga dee, ndax ku transhumé amoo jom.
Wallaahi Ndeene ka neene lim fi wax moo ne bis rek la xëy teggi lam wax lépp topp ji ko.
Li ñeneen am Touba ak li ñeneen am Tivaouane ak leneen Kaolack, Medina Baye, yaakaar naa na nekk mbooloo moo xam ne day ajouté wu ci mbooloom président Macky Sall.
Diglul ma ngóor si ñu naa Muusaa si lim fi waxoon bam daanelee ñépp naa kii gor la, kenn gënu ko.
Ma bëgg a xam waa Benno Bokk Yaakaar ak seen président Macky Sall, waa Dakar lan lañ ko def? Waa Dakar am nañ droit tànn seen ay maire. Naam, dañ ñu ne woon 3 % la. Moussa Sy ca Parcelle 3 % lay jar la lay peser. Ñu ne grand maire bi boo nekkul transhumant, boo nanguwul ñëw joxe sa bopp, ñu takk ci buum diri la ba pale ba nga gis le grand boss mu waxaal ak yow poste ministre wala sax premier ministre, ah, wala PCA wala DG. Jàppal ni fii loo fi def ñu xëpp ci suuf. Bu ñu maroon ak lu ñu mar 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 mar, du ñu mës a nekk ay transhumant.
Te moo ne dey bis la xëy soppeeku moog ña ko ngoy dem topp buur, boo ko digloo xam ne kenn raw ko.
Président Macky Sall lim fi tàmbali laaj na ñu jàppale ko, gunge ko mu amaat deuxième mandat pour incha Allah yeggali liggéey bi mu tàmbali.
Diglul ba tey Jaañ Fadaa bu njëkk lam fi waxoon, noon naa la ñoom ñépp a yem, seen jikko kenn nawu ko.
Ñu roof benn galgal président Macky Sall, su ko defee benn tànk bi du baax. En 2019 benn tànk bi la ñuy yëkkati, su ko defee carte gi jeex. Yeesal, yeesal, yees.
Waxam juréy ji mu wax, bul deeni day lu mu gëm, bul dem dalal ma jëlaat yem mujj wax wane ko.
Dama ne président Macky Sall, ñun moom la ñuy jàppale pour mu am deuxième mandat, te daañ ci xaar suñu tànk tubéy pour mu am deuxième mandat.
Man waxi Pape Samba Mbuub jëm njëkk a wax ca Karim mooy li ma yem, boo ko déggul kaay ma dicté la ko.
Ndax dama jege, ndax baayam du ma war baayam, voilà, parce que gor la. Na bàyyi feyonte yu muy def, xam ne Ablaye Wade baayam la, Karim rakkam, surtout que actuellement xam na ne Karim deful dara. Ndax man du ma liggéeyal kenn ku dul Ablaye Wade. Yaa ngi mënuma liggéeyal Ablaye Wade ba pare di dem di liggéeyal keneen, c'est pas possible, c'est pas possible. Ablaye Wade, c'est mon top.
Nelam nga daal.
Je suis son inconditionnel. Bu ma ne woon tey ma dem place de l'Indépendance taal son bopp, ma def ko.
Ah.
Billahi wallahi.
Bis nag la xëy toppi buur, jël xeel yu rëy di ko joor Karim mi nekkoon nitam, lu nekk wax na ko ko.
Ces cadres qui sont autour de lui ñoo ñàkk fayda, ñoo ko waroon bañ, mais topp naan Karim, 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 Karim président. Comment nga Karim président? Comment les Sénégalais vont voter quelqu'un qui a volé ce pays-là, qui a détourné les deniers publics de ce pays? Vous croyez que les Sénégalais... Mais Karim, mais ma doon Macky, dama koy bàyyi mu ñëw présenté wu, il n'aura rien du tout. Parce que dans la perception des Sénégalais, ce gosse-là, c'est un rat. Le jour où il sera nommé président de la République, il va transférer tous les coffres forts du trésor chez lui.
Wallahi mbay peexa neex, waxam jiree la ma def, xaaral ma seet lam waxoon fu mu ne ma dem wëri ko.
Te père transhumé woo.
Déedéet, lu tax may transhumé? Géwél pire su géram dee dootu way keneen. Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu, su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal, damay bañ ku ma ragal.
Est-ce que leer na de?
Dañ def tampon ci wax jooju.
Xam nga Abdou Diouf jaar naa ak man, teral na ma.
Dama bëgg nga
Waxal naa ko lu baax. Waaye Ablaye Wade jaar naa ak man foofu nag, su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma.
Ndeysaan.
Pem pem bi joo gis pelam lay dajeel.
Père.
Gannaaw ba nekk lii la wax, ree naa ko ay fani fan. Léeg-léeg nga dégg ko naa montage la, lii waxu ko.
Ñaanal nañu président de la République, premier tour, premier tour, premier tour. Noo ngi ci kaaba gi. Macky Sall, waaw, noo ngi ci kaaba gi, premier tour rek.
Déglul Iran sun garan neewoon na kenn du ko ger politique it, kenn du tax ba mu wax ci ngir bëgg ko.
Ma ne ko ndokk, man dama dul politique sax, kenn mënu ma ciy dugal kenn fu muy aw duma fa jaar na leer lu koy niru duñ ma fa gis, man Iran laa wax.
5 million la soxnas Macky jël ni ko am, booba la soppi waxam jaare ca soppi jikko.
Yëkkati 5 millions jox ma, ne ma gàmmu dafa métti de, jël ko nga defee ko sa préparation yi. Te fekk na lépp première dame, soxna président Macky Sall, man sama xarit la. Xam nga man bokkuma gars yi nga mu ñoo naan way politique gu ma yi ay yambar lañ rek. Kay tuxa ngay tux, kay naana ngay naan, ñay saaga ndeye ngay saaga ca mbedd ma, nga ne yow li nga bëgg a wax doo ko wax. Nit ñi ñooy ñan moo nañ goo ah.
Waa réew mi ñii ñoo ñi ni digloo ko topp ci ñoom ciy politique, ku ca laal rek daldi soppi jikko. Waa daara ñëw leen ci làngu politique bi te wax kenn mënu leen génn leen, ku jub nu jàppale ko, ku wax nu wax, ku deful njàmbaar ñu dal ci kawam bañ xam ni existé nañ. Sun patt gi yoru ko. Ay nit yu sàggana sàggan saar wu mat tari ko dalee na të ñii ku leen jox réew mi yàq nga ko.
Kulli amrin salaamun hattaa matla'il fajr.
Duna min shay'in bi idnihi illaa bimaa shaa Allah. Wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim.
Kullu xatin saay xatin nafsi.
Dañuy yore bor di jël xaalis di sàmba alaar, ñu leen di sant ka ñaanal, fekk moomuñu ko. Politicien yor na saa kër weeri weer joxewul, yore fa ay million te boobu ba tey fayu ko. Dem naa fa bis di ko laaj, yaayam taxaw di ma baab naa ma muñal ko, te moom jigéen la, jàppale ko. Te kat ministre la woon ca jamonoy Wàdd, xëy na transhumé ànd ak Macky jàppale ko. Léeg-léeg ma seetaan ko muy jël xaalisam di maye, te bor ba kat boobu ba tey bul deeni fay si na ko. Sëriñ Saalihu Gay Badar.